Nuyoo bi ak cant gi, maa ngi leen di ndokkeel, di leen baalu xaq, ak it bëgg ñu waxtaan tuuti ci wàllu wi ñu war a waxtaana rek. Tey daal dama bëggoon ñu waxtaan ci innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Innamal muminuuna ixwatun, li ko waral dafa fekk mboolee munu ña ca bokk wenn askan ñoo ca di ay bokk yu sasu aw askan nag nu ko xas bokk. Baay dana ca am, mag dana ca am, rakk dana ca am, doom dana ca am, waaye terewul ñépp bokk wenn sant wi. Bi ñu bokkee sant wi itam ñu daldi dook benn baax, daldi bokk menn mañ. Léegi nag sant wi ñu bokk ba waral ñu naa innamal muminuuna ixwatun, moo di rabbana amanna bima anzalta wa tabahna rasulu faktubna ma shahidin. Baax gi nga xam ni daal nu koy bokkin moo di wama aataakumu rasulu fa xusu. Mbañ mi nga xam ni moom la nu bokkin mooy wama naheekum anhu fantahu. Loolu nag daal nuy wan ku ni yaa ayyuhal lazina amanu fu mu jugee noo ko tax a jug, waaye yoonu keneen nekku ci. Yaa ayyuhal lazina amanu juni nag dafa daal di am lu mu war a jàppalu wala mu am lu muy bàyyilu. Loolee mu war a jàppalu nun lanu ko jàppalu noo ko war a jàpp. Loolee muy bàyyilu it nun lanu ko war a bàyyilu noo ko war a bàyyi. Amanna bi ma anzalta jooji nga xam ne mooy askan wi tanu bokki am lu mu ñu may.